200 jox ñu ko, ne ñu maanaam dem leen, su ngeen demee lu sëriñ bi wax rek man ànd naa ci, te lu ngeen fi indi bu soobee Yàlla ñu ànd ko doxal. Keroog su ma juumul benn waaye la ñu wax bu tudd Abdourahmane, keroog ci kalandoo lañ demee ñëw. Biñ ñëwee fekk ko kër jëwriñ Njóogu, biñ ñëwee maanaam mu xamal nañu liggéey bi kat su ngeen demee na ngeen tàmbali, wax ñu ci lim ñuy wax, wax ko ni mu bëgg, ni mu ko bëggee, nañ su ngeen demee na ngeen ci ne. Waaw, man ko nag Mbàkke, man ko man nag maanaam damay ñaan muy Aline Badara Sadia mii, maanaam comme que sëriñ bi moo ñu boole, man bu demee mu nekk jëwriñ ji, man ma topp ci ginnaaw. Mu ne ma loolu mun naa nekk, su ngeen demee doxal leen. Waaw, ñu ñëw, Aline Badara nekk jëwriñ ji, ñu ànd di doxal, di doxal, di doxal, di doxal, di doxal, di doxal ba am ay tuut tànk commencé di leen jàngal, di leen jàngal ci loolu. Ñu ànd di doxal ba benn bés ñu jàpp bés, sëriñ bi jàpp bés. Bés boobu noonu bi nga ko jàppee far Yàlla dogal sëriñ bi wuute ko ci ay tukki, waaye ñoom jëwriñ Njoogu ak jëwriñ Lamine, ñoom jëwriñ Pape Diouf, ñoom jëwriñ Xaadim Samb ak jëwriñ Diagne, jëwriñ As Mbacke Fall, ñoom ñëpp ñu ñëw ñu samp bés boobu noonu. Daayira bi tàmbalee, ñu commencé liggéey bi. Ci la ñuy dox, di dox, di dox, di dox, di dox, liggéey bi di dox, di liggéey bi di dox ba sëriñ bi ñibbisi. Bi mu ñibbisee moom it mu ñëwaat fi may ñu ngan gën a yeesalaat daayira bi. Waaw, gars yi di jóge si Kamba du ñëw fii di ci jàpp ci liggéey bi, muy dox, muy dox ba jamono jëwriñ fii mii yoroon tout tànk yi doon jàng sànq, moom it ñëw tàbbi ci liggéey bi, nekk borom yéene, nekk borom pas-pas. Moom it ñu yëkkati tout tànk yi teg ko ci seen lox, ci ay loxom, moom it mu doxal ci liggéey bu rafet. Waaw, ñuy dem ba ci jëwriñ Galas mii ak jëwriñ Serif ak seen mag Amadou Thiaw, ñoom it ñu jënd fi kër ñëw toxu si. Biñ toxusee ñoom it ñëw, ñoom it comme niñ fa ni ma fi nekkee wala ñoom niñ nekkee woon si Kamba, biñ ñëwee ñoom it jóg ci gox bi ñu tàmbali ko fi ak benn jëwriñ bu ñu naan sëñ Modou ak benn jëwriñ bu ñu naan Omar ak suñ benn magu taalibe Baye Diagne. Keroog ci saalu mère Anne lañ toog, woo ma ne ma kat dañoo bëgg lii ak lii, comme lépp yow la fi sëriñ bi teg, maanaam ñoom wuñ fee def dara te tàgguwuñ la. Man leen kat sëriñ bi joxoon nañu ndigal ne lépp luy yaatal liggéey bi maanaam nañ ko def. Buñ ko defee ne ba noppee ñu doog a yeesluwaat benn utaat beneen ndigal boo xam ne ndigal bu bees la, maanaam ñu doog a doxal. Far Yàlla dogal ci loolu sëriñ dajale fi soxna yi ak tuutànk yi, commencé leen jàngal. Sëñ Modou yor soxna yi ci biir corona bi nag, ndax jamono yooyu mu nekk jamono ju tar, jamono joo xam ne kenn du daje, waaye sëriñ bi defal ñu tawfeex goo xam ne ñun ci biir loolu école yi jàngatul, dara amul, waaye ci biir loolu maanaam lañu sëriñ bi defaree loolu noonu, maanaam ñu nekk fi di jàngal soxna yi ak tuutànk yi ak di leen dajale. Ba ci dimanche yi maanaam dañ ko doon daayira. Wër na Sëriñ Tuubaa, ci biir corona bi dimanche yi dañ doon daayira, bu jotee dañuy daayira fii ci biir koñ bi. Mu nekkoon lu yéeme lool, lu doy waar. Waaw, loo xam ne nii maanaam dañuy daje tere ay ndaje, te ba pare maanaam ñun ñuy daje di ko def te dara amu ci, te kenn tawatu ci, kenn feebarul, kenn darul, maanaam kenn amul benn problème ci loolu noonu. Maanaam ñuy liggéey, di liggéey, di liggéey ba loolu sotti, ñu woo sëriñ bi wax ko, sëriñ bi ne incha Allah su ma ñibbisee dinaa ñëw samp ko. Te it maam bi mu ñëwee def na ko, ñëw samp si daayira bi. Kon maanaam ñu xam ne liggéey bi noonu la demee. Waaye Mbàkke, dama lay bëgg a seedal ni maanaam liggéey bi dañ naan Omar, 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 waaye Omar du ci dara, Omar du ci dara. Bu fekkee liggéey bi nga xam ne mooy daayira samedi Rijal 1 bi, Yàlla dogal na foofu jëwriñ Matar Mbeng moo fa nekk, moom lañ fa teg def ko jëwriñ, ak jëwriñ Ibou Ndiaye, ak jëwriñ Abdoulou mi toog sama ginnaaw, ak vie mi, ak suñu yaay Ndey Isa, ak soxna Mama Ndiaye. Ñooñu ñoo fa nekk, ñoom lañ fa teg, teg seen loxo ci liggéey bi, ñu di ko doxal ba pare ñu topp ko di ko saytu. Waaw, te ak lu munte am maanaam ndigal rek lañ ciy jëfee Mbàkke. Ba ci ndogu yi mujj kenn mënu leen ci saa suñu daayira ba noppi dañuy yëkkati addiya yi jox ñu ko, ñu dajale ko, maanaam indi ko jébbal ko suñu jëwriñ Lamine Tra. Waaw, bu fekkee daayira ba fii la, maanaam fii jëwriñ Fallou Thiaw moo fi nekk, ak jëwriñ Chérif, ak jëwriñ sëñ Modou, moom it waajuram moo ko woolu woon jamono yi mu dem Touba, nekkoon ci liggéey, loolu moo tax mu wutee jotaay bi. Ak it jëwriñ suñ Cheikh Anne mi nga xam ne Sicap lay jóge ñëw fii di jàpp ci liggéey bi, ak jëwriñ Abdallah. Bu fekkee ci soxna yi la, jëwriñ Sooda la ak soxna Musli ak soxna Ayda ak ñi ci aju, ak suñu yaay yu baax yi ak suñu papa yu baax yi. Liggéey bi maanaam Mbàkke loolu la, man wax rek laa ciy def, defuma ci leneen lu dul wax. Waaye bu fekkee liggéey, ñoom ñii kat ñoo koy jëf, ñoom ñii ñoo koy jëf. Waaw, man nag damay sant Yàlla bu baax. Li may santee mooy bi nga ñu namee dimbali, maanaam di ñu liggéeyloo, ndax Chaque jour da ñuy wax ne maanaam ku bëgg sëriñ bi, maanaam ku bëgg liggéeyal sëriñ bi ak ku sëriñ bi bëgg liggéeyloo. Kon ñun dañuy sant bi ñu sëriñ bi bëggee liggéeyloo. Waaw, te loolu nag duñ ko santee kenn, comme li jëwriñ wax Njóob waxoon ci biir. Ñun xamuñu sëñ Tuubaa, xamuñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñun yow sa jëmm lañ xam, te lépp lu fi luñ mënte mel fii nii, muy man, muy vie galas ak jëwriñ sërif ak ku munti doon fii nii, maanaam loolu yaa ko def ci ñun, loolu yow yaa ko def ci ñun. Waaw, kon ñun yow la ñuy sant te di la ñaanal. Waaw, te maam ñun ñëpp ñu maase xam ne maanaam sëriñ bi ku ñu bëgg la, ku ñu bëgg la, ndax liggéey bii nii maanaam metti woon na lool, waaye saa yu ma ko waxee rek mu dal suñu xel te xam ne maanaam lii ñëwee dàq. Te defe naa ne ku la jox ndékki, jox la añ, bu la diggee reer, maanaam boo goree war kaa xaar, boo goree war kaa xaar. Maanaam sëriñ bi nag ñun amuñu payam, amuñu payam. Maanaam dañuy bàyyi ci barki maamam Cheikh Abdoul Khafour mi nga xam ne nii maanaam moom la yaakaar, ak sëriñam bi fi nekk muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké imam, maanaam ci seeni barke ak seeni xéewal, maanaam dal ko ba mu yëg ko ci barki Cheikh Abdoul Khafour, barki Mamor Diarra, barki Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima. Waaw, ñun Mbacke amuñu, waruñu sax di wax, waaye dañuy sant bu baax Mbacke. Waaye na nga xam ne daal Mbacke ñun dégg nañ, suñu xol sedd na, te ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Waaw, di ñaanal nag suñ kenn ci ñun muy Baye Diop, ndax it maanaam liggéey bi bu àggee fii bokkoon na ci, ndax moom bi mu déggee ne jëwriñ suñu Moustapha Mbacke imaam dafay nekk, keroog bi muy dugg see ci kër gi man damaa tiit, wallaahi azim, ndax sama moroomu papa la. Waaye bi mu ñëwee ci buntu kër gi la fëkk mbaxanaam commencé raam. Wër na Sëñ Tuubaa, man sama yaay bi mu ne ma wuy la, am na ku lay woo, man bi ma génnee sax man damaa tiit ba sama cër yi dafa damm. Man boobu xawma ko, mosuma koo gis. May wax ak moom, mun ma man la Dof Jóob, man la Dof Jóob. Waaw, wax ma lu yéeme ci sëñ Abdou Khafour, ba pare ne ma nekk bul tiit, bul ragal, bul dellu ginnaaw, ndax sëñ Moustapha ki mu la booleel muy sëñ Cheikh Mbacke imam. Ma ne ko waaw, mun ma moom mooy Cheikh Abdoul Khafour bu wér ci kaw suuf. Waaw, mun ma yàgg naa ñëw ci sëñ kër sëñ Abdou Khafour di ko fa fekk, mu nettali ma it maam fi mu jaaral sëñ Abdou Khafour, ndax nee na bi muy nekk xale daa ak xale ni mu bindoo rek, boo juróom bu jigéen boot ko, ñu dem ba wàcc ci ab jotaay rek ak daje, maanaam nee na ñu yëkkati benn cere, donc cere jox ko fa mu lekk. Ba mu ko lekkee cere ba xaw kaa yóbbu alaaxira, nee na way juróom boot ko yóbbul ko sëñ Abdou Khafour. Nee na keroog la ko way juróom jébbal sëñ Abdou Khafour. Waaw, mu nettal ma ci sëñ Abdou Khafour lu yéeme, nettal ma ci sëriñ Cheikh Mbacke lu yéeme. Moo tax man gars yi su ma toogee ñuy wax sëñ Cheikh Mbacke yaay sëñ Abdou Khafour, man sama biir xol laa koy nangu, te xam ne loolu maanaam magub taalibe waxoon na ma ko, te wax na ma ak fu mu jaaral sëñ Abdou Khafour. Waaw, kon maanaam Mbacke loolu dañ la koy seedal, ñun suñ tiitul ragaluñ jëmmi Baye Diop jooju la. Ba kër ñoom suñ Fàllu Thiaw mii bi ñu koy sanc, moom la ñu woowoon, maanaam mu jëmmal ñu doon suñu magub taalibe. Bés bu ne nag dama leen di yaatal, sëriñ bi nee na ñu ngi nii. Bés bu ne dama leen di wax ne sëriñ bi nee na nañuy fonk suñu ñaari waajur, te xam ne mënuñoo am ngërëmu Yàlla ci yow, wala mënuñoo am ngërëmu Yàlla ci sëñ Moustapha, wala mënuñoo am ngërëmu Yàlla ci Sëriñ Touba, te maanaam amuñu suñu ngërëmu ñaari waajur. Waaw, bés bu ne bu ma fi nekkee, bu ma fi nekkee dama koy soññe, bu ma fi nekkul jëwriñ Fàllu da koy soññe, bu fi jëwriñ Fàllu nekkul jëwriñ Sérif da koy soññe. Ne nañ fonk suñu ñaari waajur, te képp koo xam ne dañ laa jàngaloo, maanaam sëriñ bi loolu bés bu ne ñu wax ko, képp koo xam ne dañ laa jàngaloo, sëriñ bi nee na na nga fonk njàng moomu noonu say waajur jàngaloo la, te xam ne njàng moomu bis bu bënnee maanaam moo lay jëriñ, maanaam ci ngay joxe addiya mu jëriñ la, nga jëriñ ci say waajur, waaye jëriñ ci mboolem koo ci mën a dimbale wala képp ku ci xëj. Bu fekkee ku njàngaloo métier la it, maanaam sëriñ bi nee na ñu fonk jàng métier moomu noonu, ba xam ne njàng métier moom bés bu bënnee ci la ñuy joxe addiya, waaye ci la ñuy defal suñu bopp, waaye di ci jox suñu waajur. Bés bu ne maanaam sëriñ bi soññ ñu ci loolu, te maanaam ne ndaw boo tollee ci jàng na nga jàng, boo tollee ci jàng métier nga jàng métier, boo tollee ci liggéey nag maanaam nee na na nga liggéey ba mel ne mbaam, te xam ne loolu rek moo la mën a jëriñ. Bés bu ne ñu dégg ci làmmiñam it maanaam mu ne Maanaam buñ topp ci kenn wala di yalwaan kenn wala di saraxu kenn, nañ fexe doon ay gaynde di liggéey. Te bés bu nekk ma fàttali leen ko. Waaw, kon loolu maanaam Mbàkke loolu rek lañ la doon seedeel. Te li maanaam soññe boobu ñu leen ci soññ kat, wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ ci. Lépp lu ñu leen ci wax dinañ ko jëfe, te lépp lu ñu leen ci tere dinañ ko bàyyi. Kon Mbàkke dañuy ñaan loolu gën fee sax, loolu gën fee sax. Te Seex Xaadim mi nga xam ne indi nga ko suñu biir, Mbàkke kat ñu ngi lay ñaanal maanaam nga teel ñu ko teel koo xam ne dinañ ànd ak moom liggéeyal la liggéey bu sell ci biir dëkk bi ci barke Cheikh Moustapha Mbacke imam. Bu defee ñu santaat bàyyi Pape mi toogoon fii sànq, muy Pape Diop Kër Koura, moom it jàpp na ci bés bi bu baax a baax, ak suñu baay Mbuub mii nga xam ne suñu papa la, moom it ñu sant ko bu baax, moom it jàpp na ci bés bi bu baax a baax. Te it maanaam kër gi jàppale nañ ci lu bëri ci wàllu courant beeg ak ci wàllu defar lépp rek jàppale nañ ci. Te it maanaam